Man la Pape Mbaye, vidangeur à Thiès, di responsable vidangeur Thiès. Waaw, li waral woote bi mooy ñun dañoo jaaxle. Li ñu jaaxal mooy que ñun depuis lors dañoo nekk ci wàllu assainissement. Biñ ci nekkee ba léegi, presque boo leen xoolee lieu bii ñu nekk tey, xàmme ngeen ko. C'est parce que presque chaque année ñu ñëw fii, ndax dañuy jox benn site. Buñ ko joxee ba ci yàgg, ay nit ñëw fa ni ñoom ñoo moom foofu, jëlewaat ñu foofu ni fii mënoo leen fee tuur. Léegi fi ñu mujjee nekk, ñu ci saluer au gouverneur. C'est parce que ñun fi mujjee nekk, gouverneur moo si jàpp ñun ba nekk fa. Nekk gi mooy nekkoon nañ fa di fa tuur. Biñ fay tuur, dañ fay tuur di fa tuur ba ci yàgg, ab naar libaane ñëw fa. Bi mu fa ñëwee, xamal ni ñu moom tool bi day arrêté lépp. C'est parce que moom moom tool bi. Ñu bañ ba ay jàppante bëgg faa am. Léegi bin ñu xamalee que ni boo leen ci amee problème, c'est parce que jot na faa jàppante ak booy boo xam ne da ko wax ni ko sax tool bi dootoo fi dugg. Ba fi may wax ak yow nii, booy bi bu musaani ñëw ci buntu tool bi, day wàcc otoom jox keneen mu dugal tuur. Te ñun ci kaw loolu dañ koy fay 300 ci voyage bu nekk. Te ñun mënuñu comprendre, ñun ñu juddoo Sénégal, màggee Sénégal, am suñuy kër ak suñuy jabar ak suñuy doom Sénégal, benn keneen étranger ñëw fi ëpp ñu pouvoir ba nga xam ni tool bi mu nekk, boo dee xool hectares yi ëpp na 10 hectares, mu ni moom moo ko moom. Loolu jaaxaloon nañu. Par la suite, fan yi njëkkoon nañ ko arrêté ci domaine militaire, ndax militaire yi li ñu wax ñun nangu nan loolu, ndax xel nangu na loolu, ndax ñun fi ñuy tuure ak seen piste bi dafa jigante. Ñu ni ñun ndox yi ñuy tuur foofu, picc yi dañuy naaw di ñëw di naan si ndox yi. Léegi bu naanee si ndox yi, dañuy bu naanee ba pare dañuy folletewu ci kaw asamaan si. Te ñoom dañuy am ay élèves yoo xam dañuy entraîner si avion yi. Te avion yi, soo dee xool hélice yi si boppam, bu fekkee picc naaw na ba dugg si, mën na indi jéye bu garaaw. Te kiy defar warut a yàq. Kon ñoom bu ñu fekk see si loolu, ñëw ni ñu dangeen ñuy yàqal ndax lii nangam ak nangam di tëj foofu. Biñ ñu ko waxee, ñun nanguwul loolu si ñàkk xam. Mais biñ demee ba si gouverneur, mu ni carrément liñ leen waxal, li ñu wax nii ñoom lu nekk la, di leen xam ni lii lu nekk la. Ñu ñëw tëj ko. Biñ tëjee kii bi tamit, fi ñu war a dem fépp dem nañ fa, woo suñ président, muy président Ibou Sow, muy président tous les vidangeurs du Sénégal, mu dox si ni mu ci war a doxee ak secrétaire général muy Ndiour, Mamadou Ndiour. Woo na gouverneur, mu mettre ñu en compte ak capitaine u service d'hygiène bi muy Armand. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, ndax li tax ñu koy jaajëfal, ñun ku ñu defalul danaa la defaloo ñu, mais capitaine bi dafa liggéey liggéey bu am solo fii à Thiès, ndax lu toll ni Thiès wërta nekk fii amuñu fu ñuy tuure, loolu wërta mën a nekk. Léegi nag oto yëpp ñi nekk suñu ginnaaw nii, oto yi dañoo rassemblé wu pour xool benn idée bu baax. Ñun jaay ñu doole, forcé wuñu, dañuy ñaan te Yàlla tax. Ñu commencé ko par le président de la République, muy président Diomaye Diakhar Faye, ak son premier ministre Ousmane Sonko, di leen xamal ni ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu am solo, rawatina ci wàllu assainissement bi, ndax biñ fi ñëwee yàggul, mais ñun ñi ngi gis suñu bopp ci wàllu assainissement bi. Li ñu manqué mooy ko tuurukaay, moom la ñuy jooy foofu nag. Arrêté nañ ko, militaires yi seen domaine la. Naar bi kayit yi mu yoroon baaxul, c'est parce que moo ni woon moom moom foofu. Te ñun oto bu musaana tuur dina ko fay 300. Soo xoolee ay millions. Site bi mi ngi nekk derrière camp. Léegi foofu la taxoon ñu dem fa mooy amuñu woon fu ñu tuur, oto yëpp gaare. Ku ne di woo gouverneur, booba sax gouverneur bi ñëwagu fi. Lii yàgg na, ay ati at la. Kii desee tombé ñëw jox ñu benn idée. Idée bi mooy dañoo woo sensibiliser ñu, wax ñu lii ngeen di doxe ak nii ak nii, teg ñu si yoon bu baax. Site bi nga xam ne fa la naar bi nekkoon, dañu ko woon oto yi comme ñi ngi leen wutal tuurukaay, Thiès mënuñu toog sans auto vidange, loolu mënta nekk, c'est impossible. Fii ñuy waxee yow nii, kër yi fees bari na, fépp a fees. Depuis démb ba léegi oto dawul, amuñu fu ñuy tuur. Xama ba pare foofu noonu, foofu lañ leen di leeral. Militaire bi ñu ñëwee, kayit yu leer naa ñu leen yor, ñoom ñoo moom foofu. Léegi ñoom bi nee foofu dañ ko soxla, ñun dañ fi ne amuñu fenn. Biñ demee pour xool solution fu ñu tuur ak yooyu, dañ ñu xamal carrément que ni site boo xam ne war nañ faa mën a tool tuur nii nii, pour l'instant amul. Tiwaawan lañ ñu proposé pour ñu fay tuuri, mais boo xoolee diggante Tiwaawan ak Thiès sori na. Thiès mën na lekk 10 fois Tiwaawan. Léegi ñun mën a ñun xalaate nañ ñu ñëwee am tuurukaay te ñun mënuñu am tuurukaay, loolu moo ñu gën a jaaxal. Kër Seyib eaux usées moo fa ne, mais eaux usées ba mu fa nekkee, ñun def nañ suñuy démarche ak ñun ak waa Borda, suñuy correspondant yu nekk extérieur, ñu siy liggéey liggéey bu am solo ba ñoom Génne woon nañ ay financement pour defar foofu ci biir foo xam ni oto yi nañ leen mën di dugg foofu di tuur ndox mi, ñu koy xool, ndax ñoom du nangu ñun ndox mi ñuy yeb ñu dem boole koog ndox moomu. Ñu loolu mooy suñu problème, mais ñi ngi si bu baax a baax. Gars yi ñu ngi siy liggéey, mais daar daar lii daar daar la loo xam ne mën ta xaar, auto vidange mën ta xaar. Am na proposition ay sites yu bëree bëri, mais site boo ci dem nee nañ am na borom. Loolu mooy suñu problème. Fu leen di dem fa, boo fa demee bala saako mbedd moo ko teg, bala ngaa teggi sa loxo ñun la saako bi jëlee ko fi di ko moom. Moo tax ñuy jooy. Li ñu indi suñu jooy yi du lenn lu dul état. Ñun li ñu leer, ñun dañuy dagaan état xajul si kaw kenn. Li tax ñuy ñaan état moo ëmbale lépp, moo yor lépp, te lu mu bëgg dina am. Boo xoolee Dakar moo gën a saturé Thiès, te seen tuurukaay bi gën a mag croisement Cambérène la nekk. Bu ñuy wax si wàllu hygiène, Tivaouane tuurukaay bi si kaw route nationale bi la nekk, te ñun fu ne la ñuy làqatu di liggéey liggéey bu sell. C'est parce que groupe boo gis dina am ñoo xam ni dinañ def naka sudul noonu, te ñooñu mënaloo leen dara. Babacar Diop, Yàllaa ko si yemale. Démb ñu dajanteeg moom muy dox, maa jàpp ci loxoom ni ko yaay meeru Thiès. Léegi nag problème bu rëy moo am, c'est parce que oto yëpp ñu ngi stade Lat Dior fii may waxe ak yow. Si grève bu mag lañ nekk, c'est parce que site bi nekkoon, ñi nga xam ne dañuy élèves yi entraîné si camp bi, ñoom ñoo moom site boobu, te picc yi ñëw di naan foofu day déranger, da leen di déranger ba ñëw arrêté ko. Pour le moment nii dañoo grève ba oto yëpp a ngi stade Lat Dior, te loolu soxla gënu koo rëy, ndax hygiène mooy lépp. Léegi oto yi ñu gaare ko amul benn njëriñ, ñun amaluñu njëriñ, amaluñ suñu jaboot njëriñ, amul client yi ñuy liggéeyal Thiès waay njëriñ. Ñun li ñu soxla mooy ñu jàppale ñu. Waaw, mënuñu liggéey, c'est parce que foo dem bu la jàppee yow, bu la jàppee lu mu dee dee say mbokk bu ñu yeexee si kaso bi nga jëm. Même buñ gaawee sax, xanaa ñi la jàpp ñooy dawal yërmande, mais xam na ne li la jàppe du yoon, ndax nit ki boo nekkee si dëkk la borom dëkk bay bañ, da nga ko koy bañle. Boo fa bëggee yàgg am fa jàmm. Ñun woote wuñ violence, woote wuñ wax ju ñaaw, woote wuñ lu bon. Ñun ci li ñuy liggéey ñu métier mu noble la, ndax ñun lii ñuy yeb di ko yóbbu si àll bi, ñun dañ cee feer. Li mu ñu tontu mooy que ñun dinañ ci taxaw bu baax a baax ak suñ kéemtulaay kattan. Ñu ni ko lii daar daar la, du loo xam ne day xaar. Ñun xoolal, dañoo yónni yàkkamte ñu oto yi xaaj ñëpp a yeb taxaw. Yeb gi taxaw nii arrangé wuñu, arrangé wul Ceesuwaay yi. Fi ñuy wax ak yow nii, am na foo xam ne nii dañ ko war a virer, c'est parce que ndox maa ngi wala ngaan te mënoo dem. Jusqu'à nouvel ordre lañ ñu wax. Ñoom seen nouvel ordre rek la ñuy xaar, ndax ñoom seen nouvel ordre, tant que yaa ngi ki lay jox ndékki, boo ko njëkkee yeewu da ngay tëddaat ba mu yeewu jox la ndékki. État lañ amal problème, du ñun. Problème bi ñu am, ñun ñoo koy fajal suñu bopp. Ñi ñu jiite ñoom ñoo ñu koy fajal. Ñu jige ci luñ nekk dem ci leneen. Ñun gaare bi amaluñ benn njëriñ. C'est bu dul dara ci koor lañ nekk. Nit ki bu ndogoo soxla na hygiène, toog fu baax, ndogu fu baax. Ah, mais douche bu fees si kër akum néew ñoo yem. Fosse bu demee ba bloqué, nit ki amul fu mu dugg douche, ñu vider fosse bi la xelam di nekk. Nan ñu jox benn site boo xam ni pour l'instant dinañ fa tuur ba ñuy xool benn solution. Solution bi mooy état bi mi ngi ñuy dégg, président mi ngi ñuy dégg, premier ministre mi ngi ñuy dégg, te liggéey doo nga leen fi bàyyi. Ñu ngi leen ñaan daar daar ñu ñëw ñu xool benn site boo xam ne baax na, ñu génne financement, ñu tabaxal ñun bañ ñoo fay. Ndax kii dem di jël koo xam ni amul la benn njëriñ, saa yoo déchargé jox ko sa 300 ci force loo xam ne yow neexu la, loo sañu te bañ la. Ndax biñ ko commencé, xale yi am na ñoo xam naqari na leen, mais ñun duñ doon ay responsable, doon ay njiit ba pare di xuloo ko xeex. Xam nga ñi nga xam naqari woon na leen, ban jotee ak moom, bi ñu demee ci yoon, bi ñu ñëwee dañ ni leen tool boobu bu leen fa duggati. Booy bi fa jote woon ak moom mi ngi nii taxaw di ma dégg.
Yéen waa Thiès, maa ngi nuyu bépp bokk Thiès bu nekk biir Thiès. Man la Demba Lo, ñu naan ma Gambien. Waaw, may wax Babacar Diop, ñun yéen da ngeen ñoo war a taxawu parce que environnement réew mi ñun ñoo ko yor. Boo leen jugee ñu jug, boo leen xàccee ñu xàcc. Amuñu lu sunu oto yi, sunu oto yi gaari, suñu njaboot yi toog di ñu xaar. Te boo leen jugee ñun ñoo leen di votel, ñoo leen di sànnil suñuy carte. Amuñu benn site bu ñu war a tuuree. Fépp ñu jub ci biir Thiès ba faa tuur, ñu ne gouvernement bi fii jaay na ko. Te yéenay gouvernement bi, yéen lañ mën a waxal. Jug leen ci yéen li ngeen nekk, ñu mën a jug ci li ñu nekk ngir mi réew mi mën a dox, parce que réew mi yéen a ko war a mën a doxal avant ñun. Yéen a ñu war a jàppale. Liggéey bi dafa métti parce que finance mën nga ci jële feebar, mën nga ci jële lu ne. Suñu doom yi toog di ñu xaar. Yéen a yor càmmug réew mi, wutal leen ñu fu ñu tuur. Loolu lañ soxla, Babacar Diop. Loolu rek lañ lay ñaan. Fii Thiès ñu ne amuñu benn site buñ tuuree. Kii Tivaouane am na tuurukaay, Ndakaaru am na tuurukaay, fépp am na tuurukaay. Thiès gën cee rëy, mënu am tuurukaay. Loolu foo leen ko teg? Loolu tegu leen ko ci benn càmm.
Man Vieux Thiaw laa tudd. Bon, di wax ci liñ fi boole. Liñ fi boole du dara lu dul benn affaire bu ndaw la. Mooy ñun dañoo yor suñuy camion di vider fosse, ñu jekk ba ci yàgg tëj ko.
Ñun ni lan moo tax ñu tëj ko? Ñu ni militaires yi, bon, dañuy ñoom ñoo moom côté boobu, parce que benn naaru libanais moo ñu ko joxoon ñu fay tuur. Léegi bañ demee di fa tuur, di fa tuur ba ci yàgg, militaires yi ñëw ni fii da ngeen di arrêté parce que lii arrangé wu leen, parce que dañuy jàng dawal foofu, te bu ñuy jàng dawal seen avion yi mun na daanu foofu quoi. Ñu tëj ko, ñu dem ci gouverneur, waxtaan ak moom. Gouverneur nit ñi nañ ñu may ba koroog suñu tuurukaay di pare, ñu ibbil ñu ko, ñu continuer di fa tuur. Ñu jekkiwaat ba débb, militaires yi ñëwaat monté fa garde ni ku fa ñëw dañ lay jàpp, ñu tëj ko. Léegi nag bon, ñun ñu ngi nii, suñu camion yi taxaw yëpp dafa yeb, kër yi itam fees na, client yëpp ñu ngi woote. Mënuñu dem vider parce que sa camion li ci nekk amoo foo ko tuur. Problème boobu la ñu am, yàgg nañ ko am nag. Tivaouane am na tuurukaay, région yëpp am na tuurukaay ba mu dem Thiès ak ni Thiès toll. Dem gouverneur bi fi njëkkoon nekk, ñu wax nañ ko ko, mu ni dinañu wutal fi ñu ko fi ñuy tuur. Ba tey gouverneur bii moom vraiment jàmbaar la, parce que moom sax dimbali nañu. Naar bi nañu ibbil foofu ñu fay tuur ba koroog ñuy am. Mais militaires yi comme ñëw nañ tëjaat ko, ñu ngi koy ñaanaat ni mu defoon noonu mu dimbali ñu wutal ñu tuurukaay, parce que Thiès mënul ñàkk tuurukaay. Set bi ñuy wax, yaakaar naa ni ñoom ñooñu, ñoom ñu li ñuy xeex ni ñoom ñoo ñu ko waroon a xeexal sax, parce que douche bu fees ci kër bii de rek amul leneen, kooku warul am. Bu amee benn une heure de temps rek mu feeñ Thiès ak Thiès xew bi ñu fi war a am, ñu war a ganale 4 avril bi, ay gan war a ñëw Thiès, mais bu douche yi feesee nit ñi fa lañ jëm. Ah, douche yëpp a fees fi mu toll nii. Camion yaa ngi taxaw nii. Ñu ngi ñaan di ko njëkkee ci président de la République, di ñëw ba ci premier ministre Ousmane Sonko, di ko wax ni nañ jàppale Thiès, mënut a ñàkk tuurukaay. Ñun ay ndaw lañ yoo xamante ni du ñu tooñ, du ñu def lu suñu yoon nekkul, liggéey la ñu xam. 40 camions yu gaare dem ba tey, yab li ñu yab amuñu fuñ koy tuur. Weeru koor metti na trop ba metti di am, mais dañ koy muñ parce que amuñu leneen. Bu ñu neexoon grève, dañu déedéet, duñu grève di jiital di yàq wala dañuy gaare rek ñun taxaw di xaar. Ñun grève buñ sax, ñoo dañoo téye. Buñ ñu waxoon léegi léegi tuur leen fii léegi, ñun départ dem liggéey. Waaw, parce que li ñu bëgg mooy ñun ñu jël vase yi di ko tuuri ji Tivaouane, loolu mënul nekk. Tivaouane ak Thiès ñaata kilomètre la? Ah, tey boo fayee ko 50 000 client bu nekk, mënuñu ko, askan wi ngay lor. Ñun mën nañ ko de, ñu ne client da ngeen ñuy fay 50 000 pour ñu dem Tivaouane tuuri fa. Client yi 25 000, 30 000, li gën a cher 30 000. Pour que fayee ko 30 000 sax problème la, ay 25 000 lañ lay wax. Loolu ku mënta fay 30 000, mais boo ko fayee ko 50 000 fan la jëm? Doo ko lor. Kon lii combat boo xam ne la, du ñun rek, combat boo xam ne waa Thiès yëpp la. Thiès ku ko xam xam ni Thiès dafa set. Thiès ku ko xam xam ni dëkk bu set la. Kon bu ñu yàq lii nii, lii état bi warul xaar une heure de temps te réglé wu ko, parce que salte mënul weesu loolu. Bale bi ñuy bale mbedd yi, bale mbedd mi mu set te kër yi salte, loolu ban sens la am? Ah, foos yi nañ ñu dimbali, ñu wutal ñu tuurukaay.